Mbokk yi, dal leen ak jàmm. Xibaar yi dañ koy dooree ak commission des lois bi nga xamante ni examiné démb foofe ca pencum ndaw réew ma ci Assemblée nationale, ngir daal ñu saytu projet de loi d'amnistie bi nga xamante ni njiitu réew mi, président Macky Sall, moo ko daal di proposé ngir ñu daal di passé lépp loo xamante ni daal amoon na fi diggante février 2021 ak février 2024. Loolu nag liñ ci nemmeeku bi yoon moo di ab mberteel, waaye itam ak surprise boo xamante ni daal sénégalais yu bëree bëri wane nañ ko, ndax parti Pastef ñoom dañ cee wone daal ni ko ñoom dañoo maandu ci vote projet de loi bii nii. Ñoom nag nemmeeku woon nañ seen taxawaay saa su nekk rek bu ay projet de loi ñëwee te pencum ndaw réew ma dañ koy daal di voté non. Waaye bi yoon nag ñoom waa Pastef waxuñu waaw, waxuñu déet. Liñ ci nemmeeku rek moo di Birame Souleye Diop ak naataangoom dañoo bank seen yoxo daal di woote maandu, waaye itam kenn ki ay député yoo xamante ni mu ngi bokk ci wàllu Sénégal. Beneen boor ba itam di waa Taxawu Sénégal, ñoom moom sikki sàkk ñu wuñu benn yoon ni ko daal projet boobee ànduñu ci benn yoon. Ku mel ni itam waa parti PUR, ñoom itam dañoo daal di voté li nga xamante ni daal moom moo di non. Tey ci àllarba gi nag la ñu war a voté projet de loi bi ni ci kanamu jëwriñ bi nga xamante ni moom la ñu dénk wàllum yoon fii ci biir réewum Sénégal. Mu nekk nag projet boo xamante ni tey jii nii bis bu jàllee ñu bëree bëri daanaka ñu leen doon toppee ci ay manifester yu mel noonu mën nañu dellu seen kër. Ku mel ni Ousmane Sonko tamit di njiital parti Pastef ak naataangoom di Bassirou Diomaye Faye, ñoom ñëpp daal bu ñu moytuwul bu loi boobu jàllee mën nañ fob seeni bagage daal di ñibbi seen kër. Lu ne mu nekk nag jamono bii nii dogal boo xamante ni ñu bëree bëri ñu ngi koy xaar ci sénégalais yi. Waaye itam ba tey rek ci mbiru loi d'amnistie boobee, kenn ci ji nga ñaare Ousmane Sonko di chef protocole am di Jibi Gueye Ndiaye, moom nag ñëwaat na ci yaatal ci loi bi nga xamante ni depuis ay fan ñu ngi koy ruumanaat ci réewum Sénégal, ba ki sax ay émissaires yoo xamante ni nguurub Sénégal yónni woon na leen ci président Ousmane Sonko ngir mu waxtaan ak ñoom. Moom Jibi Diop Ndiaye nag li mu xam ni rek moo di Atepa ñëw na ñaari yoon seeti kii di Ousmane Sonko. Bu njëkk ba 10 minute dong la fa am, ndax buggul woon wax ci kanamu kii di garde pénitentiaire bi. Waral nag Ousmane Sonko ne daal comme que mënu ki dara, na fexe daal ñaan ñi nga xamante ni ñoom ñooy njiital foofee prison ba. Waaye nag ca mujj ga Ousmane Sonko daal li mu wax Jibi Gueye Ndiaye daal moo di man daal diluma, waaye itam bokkuma daal ci benn waxtaan boo xamante ni dañuy fexe ngir duggal ma ci ay guuta pour wax sénégalais yi ni que man Ousmane Sonko damay daal di dil ak président Macky Sall. Leen daal laa lay xamal moo di man parewuma pour waxtaan ak kenn, ndax nag leen rek moom mu ñor moom mooy intérêt Sénégal. Moom Ousmane Sonko nag foofu mu taxaw, Jibi Diop Ndiaye di chef protocole am ñëwaat ci yaatal waxtaan ko ak taskatu xabaar yi ne daal Ousmane Sonko leen daal la wax ne négocié wul tey, négocié wul suba, ne daal bis boo gisee suba ñuy jël ay dogal ngir ci sama jëmm ji nii ma fas yéene ma baal, xamal ne daal loolee man bokkuma ci. Mu nekk nag wax boo xamante ni daal sénégalais yi ku nekk ci ñoom am na noo xamante ni yaa ngi koy jàngatee. Ca beneen boor ba nag waa Taxawu Sénégal di wéyal daal di jàpp ni Ousmane Sonko moom dafay daal di négocier, ba waral sax loi d'amnistie bi est-ce que sax du moom moo ko proposé njiitu réew mi moom président Macky Sall. Mbirum loi d'amnistie bi nag jamono bii nii ëllëg xelu sénégalais yi, ndax nag ñu bëree bëri gis-gis daal moo di Pastef jamono bi ni muy doxee dalul benn yoon seen xel, ndax kenn mësul yaakaar ni que parti Pastef ab loi dina ñëw ñu war ko examiner, ñoom ñu toog daal ne mbir mi dañ ci maandu. Am sax ñu ne ba xam Macky Sall dafa nekk daal di sànni ay kartam yu mujj ci wàllum politique ngir daal di daal dëppandi li nga xamante ni moom moo di carte gi. Lu ci mënti am rek, loi d'amnistie boobe tey jii lañ ko war a saytu foofe ci Assemblée nationale. Kenn ku ñu saytu ay mbiram ba bàyyi ko mu ñibbi këram moom mooy ki fi nekkoon njiital Dakar Dem Dikk di maître Moussa Diop. Moom nag daal dinañ koy bàyyi démb ki talaata ji, waaye itam mu am liberté provisoire assortie d'un contrôle judiciaire. Moom nag ci fàttali ñu ngi ko tegoon loxo vendredi le 15 décembre 2023 ci ay kàddu yoo xamante ni yëkkati woon na ko. Moom maître Moussa Diop nag daal dinañ koy bàyyi, waaye itam di ko topp ba tey jii nii ci wàllum yoon. Kon donc nag moom maître Moussa Diop weer bu nekk daal dana dem signé wane ni que Moo ngi ci biir réew mi. Ñu àddu rek ci musiba bi nga xamante ni moom moo xew ca diwaanu Ndakaaru. Ab entrepreneur buy wuyoo ci turu Moussa Ba moom moo daal di génn àdduna ci ay anam yoo xamante ni yu doy waar la. Moom nag cinquième étage la jóge daal di daanu. Lépp nag mi ngi dooree nag gannaaw bi nga xamante ni dafa ñëwoon ci benn bâtiment di laaj li nga xamante ni moom moo di ay plans am yoo xamante ni daf ko joxoon waa immeuble bi. Waral nag ab xëccoo am ba waxtaan am ci ba daal noonu la jàppante amee, muy laaj lu xaalisam lu toll ci 30,000, moom mi di entrepreneur boobee. Gannaaw nag ba nga xamante ni nag waxtaan bi xaw naa xóot loolu, ci la kenn ci ouvrier yi nga xamante ni moom la doon waxal daal di koy dóor lu mel ni bant, mu daal di jóge ci kaw étage bi daal di daanu. Ci saa si nag mu daal di ñàkk bakkanam. Ñu daal di woo sapeur pompier ak itam takku der yi. Moom nag gannaaw bi nga xamante ni def nañ constat lii di ab néewam, daal di nañ ko yóbbu foofee ci hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff. Ki ko def nag moom itam daal di nañ ko yóbbu ci commissariat bu Jëppal. Dañuy àddu rek ci jéye ji nga xamante ni itam am na foofee ci diwaanu Géejawaay, te benn waay daal nekkoon fa ibbi ab cabinet, jàpp ni daal moom ab dentiste la. Waral nag mu ci doon lor ñu bëree bëri. Moom nag fi mu feeñee rek moo di gannaaw ab patient boo xamante ni nekk na ci moom foofee ca cabinet médical am daanaka 9 fan. Gannaaw boobu nag la kooku am ci ay loru loru ba dem ci beneen bërëbu fajukaay, ñu daal di koy opérer. Mbir mi nag ni mu demee moo di moom mi di waaji daal dafa ko bindal ay mbir yoo xamante ni dafa andi ay complication ci yaramam, waral sax ba lii di puutam daal di gonflé wu. Moom nag gannaaw bi loolee amee nag la daal di dem porter plainte ngir xool daal mbir mi naka la demee. Loolu sax moo waral ñi nga xamante ni ñoom ñoo di police bu Géejawaay daal di ibbi enquête ci loole. Gannaaw nag bi nga xamante ni ñoom fexe nañu ba xam fi waa ji nekk, daal di koy teg loxo. Moom waa ji nag biñ ko tegee loxo, li mu xam ne rek moo di jàng ko benn yoon, ndax waajuram bu góor rek moom moo nekkoon ab dentiste. Moom itam mu jàpp ni war na ko mën a doon ba doon jël li nga xamante ni moom moo di kase waajuram bu góor, doon ko def ci li nga xamante ni moom moo di kayitu ordonnance yi. Moom waa ji nag ci mujj ga daal di nañ koy teg loxo, waaye itam daal di koy defeere ci parquet ba. Moom nag sax biñ ko jàppee fekk nañ ci moom ay blouse, waaye itam bépp jumtukaay boo xamante ni dentiste daf koy am, waaye itam ay certificat médical yoo xamante ni waajuram bu góor daf ko créé woon bàyyi ko foofu ngir yenn malade yi. Moom nag waa ji li mu xam ne rek moo di ñàkk am xëy moo tax mu jàpp ci loolu, yaakaar ni dina ci mën a suturlu. Ñu tëjee ko rek ak mbirum avortement clandestin bi nga xamante ni am na ca diwaanu Thiès kaay. Benn waay nag boo xamante ni daanaka am na 29 at ak as coroom boo xamante ni am na 19 at, ñoom ñoo àndoon ci ab sëriñ. Gannaaw nag bi nga xamante ni soxna si moom nemmeeku na ni dafa daal di won lor, bëggoon am nag ay pexe ngir yàq ëmb ba, moo tax ñu àndoon ci benn sëriñu gambien boo xamante ni daal mi ngi ci diwaanu Thiès ngir mu yàkkal leen loolee di ëmb ba. Ñoom nag ñoo ngi leen teg loxo, waaye commissariat bu premier arrondissement moom sax moom moo daal di teg loxo ñoom ñiit ñoom ñett ñi. Lépp nag mu ngi doore gannaaw nag ab commerçante bu siiw bu nekk ci diwaanu Thiès kaay bi nga xamante ni sax moom moo daal di jox xabaar boobu ñi di takk. Gannaaw loolu nag ci ay enquête la ñu teg loxo xale bu jigéen bi ak waayam bi, waaye itam ñu yóbbu leen foofee ci sëriñ ba. Sëriñ ba nag bañ ko daal di jëlse, li mu xam ne rek moo di ci benn pàcc nangu na, waaye nag gannaaw nag enquête yu xóot ak itam laaj yoo xamante ni laaj dañ ko ko.
Mujjee naa nangu ni kat moom moo daal di overtel xale bu jigéen bi daal di woon wan lor. Ñoom ñett ñëpp nag ñu daal di leen di jël, daal di leen di yóbbu ci tribunal, toppee leen association de malfaiteurs, waaye itam yàq ab biir boo xamante kër docteur santaane wu ko. Mbokk yi, lii moo ko doon fës tey ci xibaar yi, di leen jox di daje suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf.